Mais Cheikh Ahmed, gis nga Sonko dem gi mu dem Ziguinchor fan yi?
Waaw, gis naa ko.
Waaw, dafa am ñoo xamante ne dañ ko doon taxé ne dafa daw, dafa lax. Am na ñu doon wax ne Sonko dafa dem Guinée Bissau, ñi doon wax nangam. Yow, repli boobu Sonko replié wu dem Ziguinchor, nan nga ko jàngatee?
Maire Ziguinchor bu dem Ziguinchor, lu suma yoon? Doomu Ziguinchor bu dem Ziguinchor, lu suma yoon? Waa amaa nag dafa dem fii, dafa dem fële, loolooy njëriñu siw. Ku siw am rumeur. Moo tax man rumeur daf may neex. Léegi-léegi ma dégg mbir yoo xam ne ci man dama naan ah, maa wax lii, maa tey, fekk yëguma ko sax. I love rumors. Sonko mënut a taxale ko rumeur ci àddinaam. Mais maire Ziguinchor dem na Ziguinchor, où est le problème? I don't know.
Xam naa gars yi Ndakaaru lañ ko tàmmoon di gis rek.
Daf fi amoon soxla rek, tey mu am soxla Ziguinchor, lépp Sénégal la. Maire Ziguinchor a nga Ziguinchor, dof rek a ciy kaas ak laajte lu tax. Mu ngi mel ni ñu ne Barthélémy Dias a ngi Dakar, maire de Dakar fu mu war a toog?
Mais Sonko mi woote désobéissance civique aussi. Désobéissance civique li mu wax ne.
Luy loolu?
Comme yàgg na, comme yoon yàgg na ko xañ ay axam, moom dina rayante fu mu toll nii ba jot ci ay axam ak ay yelleefam.
Ah, bu ko mënee na ko def de. Waaw.
Parce que bi mu doon dem wuyu ji gis
Ku la teree dund nga rey ko, c'est simple.
Kon d'accord nga ci yow.
Waaw, man foofu d'accord naa ak moom. Déggoo wax yow da nga ne Sonko mu ne yoon da ko xañ ay axam. Dina xeex ba jot ko. Axam moo ko moom. Bu laajee naaw sax na naaw jëli ko, ah, suma yoon nekku ci. Mais respectel naa ko.
Moo waraloon ñëwul.
Te ànd naa ci ak moom.
Moo waraloon bii passé ñëwut. Léegi nag nee na mardi, comme mardi la war a dem wuyu ji procès moom ak Adji Sarr, mardi la war a dem wuyu ji. Nee na axam yooyu noonu bu ñu ko delloowaatee dina dem.
Ok, nañ ko jox axam rek. Suñ ko joxut comme li mu wax moom, na ko xeex jël ko. Nit ki de loo moom yaa koy xeex.
Procès Sonko Adji Sarr, yow ban gis-gis nga ci gis?
Aw ma ci gis-gis, waaye am naa ci ne. Yàlla na ci Yàlla def jàmm, ki am dëgg jël dëggam. Loolu de laa ci mën a wax. Yàlla na ci Yàlla def jàmm te ki am dëgg yàlla na am dëgg. Àttekat bi def dëgg, ragal Yàlla ci àtteem te àtte dëgg. Loolu intérêt Sénégal yépp la. Intérêt ñoom ñaar la.
C'est-à-dire?
C'est-à-dire tey bu Sonko amee dëgg, toog këram, jàmm du am. Adji Sarr bu amee dëgg toog këram, jàmm du am. Na dëgg rek génn, jàmm am, c'est tout. Yow xam nga ne bu ñu waree jëli Sonko suba, yéen ñëppee waaj di wut élément, xam ngeen ne dara dina xew. Man su Sonko waree uyu ji du ma am, su Sonko waree uyu ji du ma jaay parce que scooter du daw, su ma àndalaa buri bi duñ livré. Na jàmm am ndax million boobu may perte ci journée bu ma ko perte. C'est ça, bëgguma loolu.
Mais am na ñu bëri ñu naan Sonko na ñëw wuy si. Cheikh Bara Ndiaye bokk na ci ñu wax ne Sonko na ñëw wuy si, mais am na ñeneen ñu naan Sonko bu mu ñëw wuy si ndax le 23 dafa diis. Sa waa ji Mara Niass bokk na ci ñu wax loolu, Sonko lim ko gisal bu mu ñëw wuy si mardi.
Mara Niass na may boppam jàmm te génn si fi kondoreem yii. Yow nag sa mbëggeel ci Sonko def nga 10 minutes ci Sonko, Sonko, Sonko.
Non, mais actualité laa nekk di wax, Cheikh Ahmed Cissé.
Sonko du Actualité right now mooy àndalaa buri bi ak soq bu bees bi.
Da ngaa bëgg a jaay say garab. Man ma bëgg waxtaan
parce que bëgg nga Sonko rek topp Sonko, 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 Sonko. Xanaa yow émission Sonko ngay def?
Da ngaa bëgg.
Wala journaliste Pastef?
Non, mais.
Ah mais non, mais 15 minutes Sonko.
Mais yaa ngi may Yaa ngi may jiiñ journaliste parce que xaw ma.
ci benn une heure de temps. Non, mais journaliste Pastef nga nangul avec fierté. Pastef du gàcce.
Waaw, Déglu ma wax la.
ci réew mi la ñu bokk. Mais yow Sonko.
Man
Sonko, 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 Sonko. Adada.
Non, mais.
Fitam bi sax dem na moom Sonko.
Non, mais ay fu nekk benn point la ci waxtaan wi. Parce que dama ne la Parce que dama ne la actualité Sonko dinañ ci wax, dinañ wax ci Macky Sall, ñu ne ci Sonko, après damay ñëw ci Macky.
Mais insisté nga ci Sonko.
Le temps ñuy def round tourner ci mbir yi ni ñu koy waxee. Mais dama ne la Mara Niass nee na Sonko bu mu ñëw. Cheikh Bara Ndiaye ne Sonko na ñëw. Yow ñiy faral naan Sonko bu mu ñëw dañu am luñ ko gisal ak ñi naan Sonko na ñëw ndax jàmm am. Loolu ban interprétation nga ciy am?
Mara Niass moom xam nga dafa xamul lu bari ci àdduna.
Ku am ak problème justice war a wuyu ji, nga ne bu mu wuyu ji, waxoo dara loo ko teg lu logique, lu mooy ay baatin la ma ko gisal. Gisal nga ko loolu, gisal leneen lu fànq loolu te mu ñëw wuyu si, am jàmm, dem ñibbi këram. Loolooy xam-xam. Na may boppam jàmm. Xamul dara. Ay bu Sonko ñëw, bu Sonko ñëw, lan mooy conséquence bi? Daf ko xam. Day waxtu rek. Moom daal mu gisam yëpp ci lu am bës la, lu nit ñi di déglu. Sadio Mané tànk bi na saraxe galaas 313 galaas. Sadio mënutoon a saraxe nees ba dem Coupe du monde. Football logique la. Kara Mbodj bi mu forcé dem Coupe du monde, entraînement rek la fa nekkoon, carrière am ca la jeexee. Te moo waroon a nekk capitaine Sénégal bi waroon a gàddu Coupe d'Afrique bi. Am baatin te xamoo àddina bii ñu toll, xamoo technologie, xamoo science, da ngaa war a dëju noppi. Moo tax sëriñ su mat si dañuy noppi rek ndax dañuy ragal a wax. Mara na may boppam jàmm. Baara Ndiaye, Baara Ndiaye mu ne na Sonko ñëw. Xam nga Baara moom moo tene Mara moom exposé na. Am na relation yu diis, am na ay kilifa yu wax ak moom te am na xel. Foofu moom wax na waxu nit.
Ah, dafa doon wax waxu yu nekkul wax nit.
Non, foofu wax na waxu nit quoi.
Kon daal gis nga ne Sonko na ñëw yow.
Ah waaw, moom moo waxoon ne procès la bëgg. Mu ne moom la yàkkamti. Adji Sarr ne procès la bëgg, ñu tëgg procès. Ñoom ñaar ñëpp am nañ intérêt dem ngir dëgg feeñ, waaye nit ñi am nañ intérêt seetaan, xam li xew ak nu mu xewee, ku am dëgg lan la yoon di wax. Sonko am na ci intérêt ndax gor guñ tuumaal la, am na intérêt deram set. Adji Sarr am na intérêt ci procès ndax xale bu tuumaal mag la, jigéen bu tuumaal góor la, jigéen la, ci société bi la bokk, neen ko jox dëgg. Àttekat bi am na responsabilité ragal Yàlla ci lu muy àtte. Ñun am nañu responsabilité toog buñ faree ak buñ farul, ñaan Yàlla jàmm ci réew mi te dëgg feeñ. Lu am bu fekkee Sonko violé, ñu xam ne yàgg na ci réew mi, du première. Bu dee moo laal, man xaw ma keneen, waaye man yàgg naa laal, suma bopp laa xam. Li ma laal yëpp fen la ñuy laajte, waaye kuy fen moom soo doon génnee saraxu milliard ne kuy fen doo génn sa koñ. Donc la vie est simple. Lii du coow. Affaire yi rëkk ci génn géeg pax bu ndaw bi warta indi fitna ci réew mi. Lu ne xew na fi.
Mais président Macky Sall moom mi waxoon ne am na nit ñoo xamante ne bu ñu leen naree jàpp, bu dee day jur ay bakkan, est-ce que ñoom dañuy seetaan ñu jàpp kooku? Day jur ay bakkan rot ci, est-ce que dañuy seetaan ñu jàpp kooku? Mais discours boobu mu teniroon, est-ce que mën nañu appliquer loolu ci cas Ousmane Sonko bi?
Non, Ousmane Sonko kenn jàpp ko.
Non, dafa ne bu ñu bëggee jàpp diw.
Waaw, mais Ousmane Sonko kenn jàpp ko. Tribunal la am yàkkamti woon procès, ñu tëggal ko procès mu dem. Contexte yi du benn. Kenn bëggul jàpp Ousmane Sonko. Kenn mënu koo jàpp, kenn waru koo jàpp te kenn du ko jàpp.
Te kenn du ko jàpp.
Déedéet, pour lan ñu koy jàpp? Mu sell mi lu mu def? Kenn du ko jàpp. Contexte yi du benn. Moom dafa am problème ak benn jigéen, mu ne dafa yàkkamti procès, ñu tëggal ko procès, na wuyu ji, point.
Mais yow bokkul de, yow da nga ne kenn du ko jàpp, mais Sonko moom dafa dem lu gën a graaw, moom dafa ne Macky Sall daf koo bëgg a liquider.
Loolu moom su ko waxee moo xam lu tax.